Foofu dama koy tënk rek. Mooy li mu wax rek, Youssou Ndour moom mënoo wax TFM te tuddoo Youssou Ndour. Youssou Ndour moom mooy TFM, mënoo ne Walfadjri te waxoo Cheikh Niass, c'est-à-dire seen mooy seen image la. Ñoom lay refléter. Youssou Ndour, sénégalais yi dañ ko naw quoi ci parcours am, ci jaar-jaaram. TFM mooy li mu wax rek ci début bi, nekkoon na télé bu baax boo xam ne amul journaliste buy yeewoo Sénégal, en toute sincérité, boo xam ne bëggoo woon ñu woo la nga dem nga liggéey TFM. Youssou Ndour teg doole, dem jëli ay ponk lu journaliste fu ñu ne ñëw am équipe am teg ko si départ bi. Mais ñu dem ba TFM am ay journalistes yoo xam ne dañu fa àndoon ak Macky Sall. Ñoom seen intelligence may leen ñu ñëw dugg biir TFM, jëfandikoo waa TFM, ternir image wu groupe bu TFM ba jaare fa doon dara. Maanaam mu nekk escalier boo xam ne da ngay dem TFM, boo bëggee doon dara nga jaar doon loolu noonu ci ndodd Youssou Ndour ak ndoddu Bouba Ndour. C'est ça la réalité. Donc li nga xam ne moo amoon ci réew mi, TFM da ci waroon jël position te jëlu ci position. C'est-à-dire Youssou Ndour, imam wax na ko, Youssou Ndour dafa amel njukkal askanu Sénégal, parce que Youssou Ndour da daan musique, ñun ñuy passe 1000 francs di dem ay concert am di wër. Man jaay naa ay ginaar, ay pigeon ba sonn dem concert Youssou Ndour. Loolu moom loolu yàgg na, ay stade Demba Diop, nangam nangam. Kon Youssou Ndour ñun ñoo ko def li mu doon. Youssou Ndour tey Yàlla desulu ko dara, bu geesoo gis yaayam, gis papam, gis njabootam. Youssou Ndour am na cër ci réew mi te cër boobu kenn mënu ko dindi ci moom. Mais réew mi bi seen rongoñ di tuuru, ñu leen di dóor, di leen xoxotal, Youssou Ndour dafa waroon ànd ak peuple bi. TFM dafa waroon ànd ak peuple bi. Te fi mu nekk nii nekk nañ ci contexte boo xam ne dina difficile pour la TFM mu rectifier erreur boobu, parce que ba léegi peuple bi am na boor boo xam ne nii dañu leen ko mere. Donc il n'est jamais trop tard pour rectifier le tir. En ce qui concerne affaire de impôt et domaine, ku dem ba tijji groupe de presse, jël ay nit di leen fay ay salaires yoo xam ne organe de presse bañ nekkoon doon fa fayee ko 100 000, yow bi ñu ñëwee da nga leen fay 500 000. Man xam naa journaliste boo xam ne salaire am yeggul woon 200 000, ba mu demee TFM 600 et quelques mille lañ ko fay. Donc ku def loolu, pour man waroo taxaw ne am naa problème pour fay ay impôt wala wala yooyu noonu quoi.
Mais nag journaliste yi mérité nañ lépp lool de.
Kon impôt daal lu jaadu la, na ko TFM fay quoi.
Dëgg la. Jërëjëf Ibrahima, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Amoon mbégte bokk ak yow plateau bi. Pape Ousmane, ba lundi incha allah.
Incha allah. Ah.
Bu gaawee ma jël may nga ma ko.
Ñu ah déedéet, du gaaw, dañuy tàggoo de.
Si day gaaw kay su ma ko bëggee.
Waaw, du gaaw de.
Mami, à demain incha allah.
Waaw, à demain inchallah.
Du gaaw de.
Ah, tey la lan? Vendredi.
Dañuy tàggoo de.
Waaw, ba excellent week-end à tout le monde, on se retrouve lundi inchallah.
Incha ah, t'as l'air fatigué toi.
Guddi na de.
Je suis morte.
Ayca, jërëjëf Ibrahima, ba leen ba beneen yoon.
Tey bizarre baye tey nekkuma sama assiette quoi. Tey dama ñàkk concentration quoi. C'est bizarre.
Oh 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 oh.
Mais c'est parce que da nga
C'est
Waa tey
dend ak Ngoné.
incroyable.
waa xaw ma cumukaay Cheikh Bara yi ñoo ma jàpp.
Et Nabou, may ma ko, maa la ko ñaan.
Vas-y, vas-y ma belle.
Ngoné, delloo ko alliance bi.
Déedéet.
Ah.
Waay ma.
Ngoné, delloo ko alliance, émission bi jeex na.
Non, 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 non.
Ah
Mariage émission la woon, émission bi jeex na, delloo ko alliance bi.
Mais lii de dafa mel ni soxor lay bëgg a doon.
Eh, dindil alliance bi.
Da ngay delloo.
Yow ma def sama déclaration d'amour en direct, jënd sama alliance xaalis bu cher, or massif, takkal ko ngoone en takkal ko ngoone.
Ngoné Saliou Diop, enlève l'alliance. Remets l'alliance à Ibrahima Sall.
Ngoone.
Dépêche-toi.
Ah.
Donne-lui.
De ilaha illallah.
Remets.
Fi nii lañ naan de nu mu tuddee, lan la ñuy waxati? Ñu ne ñu ne seytaane waxul dëgg,
Takkal ko ko.
Waaye yàq na xel.
mais yàq na xel ak xalaat.
Waa kay.
Cheikh Bara
Ngoone, ngoone, li nga def ñaaw na, kii sama góor la.
Kii, wuy ma. Wuy ma.
Waaw, lu xew?
Cheikh Bara
Non, man dama rus sax, am naa kersa loolu waaye.
Cheikh Bara Ndiaye nag,
Bul def lii.
Dara safu la ci.
ma ne ko Cheikh Bara Ndiaye nag moom ay kurusam dafa mel ni daf ma laal.
Cheikh est en train d'écrire.
Ay kurusu Cheikh Bara daal dafa mel ni man Cheikh Bara dama ko xeeboon, mais way liggéey ba jàpp na ma ci.
Nabou. Nabou, Nabou, eh. C'est tout pour le moment. Tëjal sa émission bi, regarde-moi
Cheikh Bara baaxul.
Mais am na benn exclusivité bu ma leen bëggoon a jox nag.
ça, ah.
Ah.
Waaw.
Waaw, ay ca imam.
Waaw, exclusivité bi mooy, xam nga fan yi coow li ngeen di dégg ci assemblée,
Waaw.
dama leen di wax li nekk ci ginnaaw.
Lan moo ne ci ginnaaw?
Li nekk ci ginnaaw mooy mag.
Cof ko après ñu yeggali ko fële.
Waaw. Wala ma bàyyi ba entretien bi sax.
Mais lu tax nga koy cof ñu koy yeggali fee?
Waaw.
Parce que
Ah déedéet, yow kii.
Non, mais pourquoi?
Waaw, mais attends, attends, attends,
Imam
Dama ne
attends,
Pa Ousmane moomul
cof ko après
mais
émission bi.
ñu yeggali ko.
ah
doo ma wuyu.
Pa Ousmane moomu la. Nabou, jëlal.
Doo ma wuyu rek ngoone.
Jëlal.
Imam du yaa, yow yaa ñu ko yéene.
Ay, tooñ naa sama bopp.
waaw waaw.
May ñu ko beneen bi. Moo yow sa tàggatoo, bàyyi ba nga yegg fële nga tàggatoo.
Ñaw.
Jërëjëf, eggali.
Xam nga fan yi dama ko junj, mais baax na ñu wax ko ci kaw sénégalais yi xam. Dafa am, xam nga li ngeen di dégg yëpp ci réew mi, coow li ngeen di gis yëpp, Macky Sall la nekk ci ginnaaw. Te man lu nit mën a wax, man nga maa nangul ni du ma wax ak bakkan. Te lépp lu may wax dama ciy seet Yàlla, seet ci sama bàmmeel. Gis nga dafa am benn groupe WhatsApp boo xam ne Macky Sall ubbi na ko. Waaw, groupe WhatsApp bi Macky Sall la ngi ci biir, Karim Wade ngi ci biir.
Ñaar.
Idrissa Seck ngi ci biir.
Et
Ah.
Waaw.
Retrouvailles.
Waaw.
Famille libérale.
Am na nag kenn, am na yeneen kilifa yu nekk ci biir, mais ñooñu du ma leen tuddagul. Parce que tudd leen jotagul. Benn objectif kese lañ am ñoom.
Muy ban?
Nan la ñuy fexe ba mandat wu Bassirou Diomaye Faye bi du yegg? Est-ce que dégg nga wax bi? Loolu nag man jot naa information bi, parce que man dafa am lu ma dama gëm ne réew ku ci nekk li ëpp solo mooy bokk ci coow li, xam coow li.
Coow li.
Dëgg la.
Te boo xeexee ba fal nit, da ngaa war a xeex ba kenn du ko fakkatal. Te Macky Sall, ñëpp xam nañ ni ba léegi nii système bi daf ko téye. Ba système bi téye ko mooy nga yor alal. Sénégal yi, ñi ëpp ci Sénégal yi dañoo am complexe ci alal. Te ëpp boo nekkee ci di opposé wu yor alal, li nga mën a yàq mu ëpp fuuf boo yoree pouvoir yor alal. Te ñoom ñett ñii ma lay wax nii, dafa exemple boo xam ne Sénégal yi bàyyiwuñ ci xel. Karim Wade, lu tax duggul ci gouvernement bi? Macky Sall moo ko ci teree dugg. Parce que Karim Wade, xam nga Karim Wade Dafa accompagner dernière minute PDS.
Kon amoon na proposition dugg ci.
Loo mën a wax appareil la, dafa ñëw accompagner changement bi. Deful comme ni Bougane def ni day xaar de deuxième tour.
Deuxième
Kooku intention bu noble la woon, Sénégal yëpp rafetlu ko. Ñu war a teg gouvernement, gisoo benn élément wu PDS ci biir gouvernement bi, parce que Macky Sall moo leen gëmloo ni bu ngeen duggee ci gouvernement bi, buy échec, yéen da ngeen di ànd ak moom échec. Ñoom benn yéene rek lañ am, nee nañ dañuy def retrouvailles famille libérale. Loolu kenn terewu leen ko, am nañ ci droit.
Famille libérale.
Waaye nañ ko teg selon li ñuy tuddee les lois. Mais créer chaos ci réew mi pour gëmloo àdduna ni, te loolu li ci garaaw mooy certains pays occidentaux yi dañ leen ci jàppale. Ah oui.
Kon li nga da ngaa bëgg wax, li ñu def gëmuñu ko, député yi démb yu PDS yi.
Député yi ngay gis nii xoola.
ña ngay wax ne Nañu xoolaat mbir mi.
Li ñuy diwoo xeeñuñu ko.
Non, xam nga liñ bëgg dëgg ñooñu, xam nga liñ bëgg def dëgg-dëgg, xam nga ñoom fi mu ne li ñu bëgg a def mooy tardeel gouvernement ba du liggéey. Maanaam fexe ba xam nga boo xoolee allure bi jamono di daw fi ne dafa gaaw. Boo seetloo réforme yi mu ngi avancé, sénégalais yaa ngi apprécier. Léegi comme amatuñ élément de langage, benn stratégie moo leen dese, mooy nan la ñuy fexe ba tardeel waa ji ba 5 ans yi moom du fi def dara. Complot boobu nag, Macky Sall mu ngi ci biir. Idrissa Seck boobu ba léegi da nga ko dégg, mu ngi ci groupe WhatsApp bi.
Idi mel mi.
Idi menn mi ngay dégg.
Thiès.
Te bu fekkee ni nekku ci, na génn ni nekku ci. Te man mi wax ak moom am naa information.